La coalition Abdourahmane 2024, ñooñu mooy ñi nga xam ne dañu am seen ay parti politique, wala ñu am seen ay mouvement, wala ñu nekk ay personnalités indépendantes yoo xam ne dañu am aussi ñoom yéene ci réew mi. Waaye ba ñu demee ba élection présidentielle jub si, ñu jàpp ni le candidat Abdourahmane Diouf mën na porter seen ay espoir. Ñoom ñu jël seen ay ambition teg ko de côté, ñëw intégrer la coalition Abdourahmane 2024 pour ñu ànd liggéey. Pour man loolu, c'est un acte de générosité, c'est un acte républicain. Te ñoom ñooñu ñëpp nga xam ne ñëwoon nañ bokk ci coalition Abdourahmane 2024, bi Yàlla dogalee li ñu dal dal ñu ci parrainage, dinaa ci ñëwaat, taxul ñu beddeeku ñu dem àndi ak keneen. Dañu ne puisque amoon nañ yéene ànd ak yéen pour dem élection présidentielle, te seeni xalaat ak seen ay idées doy nañu, nous préférons continuer ak yéen ba lu ñu Yàlla may ñu xam ne loolu la. Donc képp koo xam ne membre nga wala sympathisant de la coalition Abdourahmane 2024, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di gërëm nag Sénégalais yépp yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di ñu ndamoo, di ñu bëggee, di ñu encourager ci politique bi nga xam ne moom la ñuy def. Di sant suñuy waajur, di sant képp koo xam ne mbokk nga, parce que politique dafa bari àq. Yow boo ci nekkee personnellement, mën nga jël ay coups, mën nga comprendre nit ñi fi ñuy waxee, mais ñi nga xam ne dañu lay jege, des fois dinañu jël coup yoo xam ne ñoom moomuñu ko woon et ils étaient pas préparés à ça. Moo tax man, képp kuy sama militant, képp kuy sama sympathisant, dama lay ñaax toujours nga gën a ñàkk sa bopp ba li nga xam ne day metti ci jóge politique bi ñëw ci yow, nga encaissé ko te doo xonet, doo mer, doo am lu la naqari. Parce que pour ñun, politique affaire de gentleman la. Awalé noonu lay doxale, coalition Abdourahmane Diouf noonu lay doxale, Abdourahmane Diouf ci boppam en tant que candidat noonu lay doxale.